Jógee ci nga xam ne mooy Balla Gaye numéro 2, avance dafa ñëw ci une semaine nga jël ko.
Waaw, parce que mu jógee ci combat moo tax.
Jógee ci combat. Nga toog lu yàgg bëri woo.
Waaw.
Après nga nekk sa lancé jël Ama Baldé. Ñu dem ba ci biir ñu dégg Ama Baldé dafa blessé. Ñu dégg ci loolu nag.
Non, loolu mënu ñàkk nag. Loolu bu ñu dalee dañ ko jël avec philosophie. Parce que tamit loolu lu metti la ah. C'est pas quelque chose de facile. Parce que tey boo nekkee ci préparation da ngay budgétiser li ngay def yëpp ah. Teg préparé wu, calculer, def ay finance financé, xam nga teg. Mais boo déggee ne sa mbër bi ngay bëral ab tur pour bëre, loolu choc lay def ci yow. Mais nag da nga koy jël avec loolu neexul ci kenn. Parfois damay dégg promoteur ñu naan combat bu ñu ko reporté promoteur bi, mais
Day métti ci promoteur.
Day métti ci promoteur, mais lu métti ci promoteur bi rek gën a métti ci mbër bi, parce que mbër bi day dem uti yeneen fond.
Ah, ci mbëri ndaw yi, pas yow.
Non, même mbër bu ndaw ak mbër bu mag, mais
Mais Gris, tey nañ waxtaan. Gris, fi nga nekk, fi nga dëkk Ndakaaru, yow Gris, ñëpp ay def seen loxo ci yow.
Waaw, sant Yàlla rek.
Ñëpp ay def seen loxo, surtout Medina.
Waaw.
Waaw, ñëpp lay jàppale. Gris, maanaam kon yow, bu ñu combat bu ñu ko reporté cinq fois sax, yaakaar naa warul métti ci yow.
Maa ngi sant Yàlla rek.
Ah non, il faut ñu waxtaan, Gris.
Non.
Non si, parce que Gris yow non, dimbale, non si li ñu wax.
Yow débat Yow débat
dimbale bi nga am, non du débat, c'est que dimbale ndimbal li nga am, ndimbal li nga am.
yow débat Débat.
Gris, yaay Ndakaaru.
Waaw, mais Waaw, dama
yaa ngi xaw ya nga ne yow yaay Ndakaaru. Waaw. Pape Mayel bu jógee.
Da nga ñëw ak arbi ah. Oui ma.
Non, Bamba Fall ñëw.
Oui ma.
Seydou Gueye ñëw.
Waaw.
Cheikh Ba ñëw.
Waaw.
Ah mais Gris, macha Allah Gris.
Amiin, sant Yàlla.
Seen combat bu ñu ko reporté du métti Gris.
Te ba pare booy dañ koy cotiser billet yi de.
Waaw, gis nga.
Dañ koo bëgg ba ñoom ñooy cotiser seen weccet pour jëndal ko billet.
Waaw, mais sant Yàlla rek, Yàlla ba nu suba amal débat. Actuellement nii xam nga dama jóge fële, suñu final bi ñuy préparé.
Waaw, moom jaraaf.
Dama xaw a sonn tuuti ba pare dóor ah. Dóor asiko yi laal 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 laal.
Dinañ ñëw.
Laal ci base yi, dóor ci base yi, xaw a sonn tuuti quoi. Yéen ngeen ñëw fii gën ma xam nga, ngeen ñëw fii ma arrangé leen recevoir leen, yooyu ngeen ñëw fii dama sonal nii.
Parce que Jot surtout presse Médina bi.
Ah non, oui ma. Non, déglu ma.
Presse Médina bi dañuy jooy fu ne.
Non, Yéen ngeen bett ma Ngeen bett ma, ngeen bett ma, xaw ma mënu ma reculer, mënu ma arrière.
fu ne ñu jooy fa. naan ñun Gris mënul nekk. Woowuñu la, dañoo ñëw rek bett.
Waaw, yéen ngeen yéeg na ngeen ñëw.
Waaw, sa gaay am na ku la jaay, am na ku la jaay sa gaay.
Non, amul problème, jaay bi neex na ma.
Waaw.
Parce que yéen vous êtes mes frères.
Ouais, dëgg la.
Mais ngeen ñëw ma dalal leen. Ngeen di ma band ba rek. Am na yoo xam ne naa am na yoo xam
Waaw, mais
Pourtant bii fa booree guñ la ba léegi dinañ waxtaan ak yow ci làmb ji rek.
Am na yoo xam ne dafa civilisé wul sax.
Dëgg la.
Yéen tey yeneen presse yi nga xam ne bokkuñu si zone.
Dëgg la.
Ñoo war a ñëw fi di ma teg, non, dafa nang.
Yenn presse bu ñu ñëwee dañuy waxtaan ak yow ci làmb.
Dafa nang, fair play.
Am na waxtaan ak yow En tant que boy Médina.
Waaw, dafa nang. Non, dafa fair play dafa baax.
Waaw, trop.
Yéen ngay sama jaay.
Waaw.
Ngeen ñëw invité wu leen, ngeen bett ma fi ma toog.
Waaw.
Di naan sama caan, di waxtaan, di laal sama gerte. Ngeen ñëw fii sot di ma song, di ma sot ma. Yow nga song mu gos borom làmmiñ bi mel ni origine la guraat ñëw di ma attaqué, mais yow naay su sax.
Waaw.
Ah, rafetul sax.
Non, bëgg mu rafet rek.
Non, dafa na la yéen kay mu ñaaw ngeen bëgg. Mais wuy ma.
Gris, foofu rafet.
Wuy ma.
Waaw.
Fair leen play, parce que yéen léegi lii beneen presse bu doon woon presse maintenant. Bu doon def Bu doon def lii.
Blanc la sol. Moom
Parce que blanc gis nga def blanc marron laa def.
Blanc.
Waaw, léegi kon léegi ñu bàyyi loolu.
Léegi ñu bàyyi loolu xuusal.
Ah.
Gris 2.
Mon frère.
Waaw, mon frère, déggatuñ ko. Xale yi nee nañ li nekk ci làmb ji moo saf trop ba nga xam ni moom fi mu toll nii sax dafa mel ni moom moo la gën a nekk sax en fin carrière.
Non, parce que mooy ñàkk compétition. Parce que booy mooy li ma lay wax rek, làmb léegi dafa bëri, dañ bëgg ñun suñu génération làmb ji da doon dox. Koy mooy li ma lay wax rek, làmb dafa bëri mafia. Booy mbër yu nekk ci système bi rek ñooy bëri. Gis mbër boo xam ne il est talentueux, mais pour mu bëre problème la. Mooy li ma la wax, écurie bu ci bëgg say mbër avancé, il faut nga créer benn structure buy tëgg làmb, di jël say mbër di ko boole ñu ne comme le cas de Jàmbaar, bu ko ci deful say mbër dañuy chemin te mbër bu fi toog.
Tapha Gueye defoon na ko mais doxul.
Waaw, mais loolu dañ koy jëlaat. Man mii bokk na samay projet. Loolu bokk na lu may jël yenn ko pour faire lutter les gosses de mon écurie ak ñu nekk ci làmb ji pour indi beneen touche. Parce que quoi qu'on dise mooy te loolu écurie bu ko amul, dis-toi que say mbër dinañ chemin. Te mbër bu toog un an, 2 ans bëréwoo, dis-toi que tu n'es plus lutteur. Parce que benn nit yaram ndox ci nekk ak deret, mënoo di entraîner 3 ans te compétiroo. Un compétiteur qui ne compétit pas, dis-toi que il y a un problème. Saa yi mën nga mbëri nga da nga jëkk gis mais que du compétir saa yi 2 at 3 at mënoo toog di ko entraîner, daa mën a nekk. Surtout boo amee ay responsabilité war a dem di liggéey sa bopp, yor métier.
Est-ce que desul tuuti tam moo doon wàccaat ci lutte simple bi?
Non, moom moo doon waaw, si loolu yëpp.
Parce que du mag quoi, xale la te ay moroom ñoo fi nekk, ay Doudou Sané.
Loolu yëpp bëgg-bëgg la rek.
Est-ce que du ay ragal Doudou Sané moo tax Dege booy foofu booy fel ko parce que booy ñu ngi wax.
Non, non.
Ay Doudou Sané ñu ngi wax.
Non, loolu moom.
Doudou Sané, surtout Doudou Sané moom nee na lu mu am Maodo moo ko gënal. Waaw, wax na ko fépp.
Ah bon?
Waaw, nee na Maodo bu ko séenee sax mu war a dem Pikine, Maodo day arrière, du dem Pikine.
Non, Maodo moom, Maodo moom.
Non, Doudou Sané moo ko wax, man waxuma ko.
Non, Maodo moom amul tiitukaay moom. Maodo moom, est-ce que ëpp mu fit sax? Maodo moom amul tiitukaay moom. Des fois day bëri mbër, ma ne ko mais rajo yi mën ma ah kooku ba Maodo moom, man li may ragal ci bëree wala adversaire ni mu koy sóoree, Maodo moom du sóor loolu. Maodo moom day wax ma ne ko saawaay dafa li mënu ma non, xam nga mel ni benn mu.
Mais est-ce que desul bu bëggee bëree mu talal loxo comme ñi nga xam mooy li nga wax, ay adversaire am potentiel kenn nangu ko jël? Est-ce que tamit desul tuuti mu xaw a arrière tuuti, may ñi nga xam ne moo leen jiitu tuuti ci làmb? Waaw, ku ci mel ni ay Doudou Sané, comme ay xale yoo xam ne ñu ngi doog a ñëw ci làmb.
Non, Maodo ñu war a bëreel, Maodo di def 10 combats benn am benn défaite. Mais Maodo mooy li ma la wax.
Mais Sénégal
Man dama ne ko moom, en toute sincérité, boo gisul loo xam nga takk say bagages génn réew bi dem lefi leneen. Làmb amul, y a pas que làmb rek, làmb rek new fi. Le temps passe, da nga am ay responsabilités. Man loolu lay conseil bépp booy boo xam ne tey da nga nekk ci làmb. Y a pas que la lutte au Sénégal pour avancer les choses, parce que tey sa life boo yëngu ci MMA bi, boo yëngu ci ku ci gisul loo xam nga mën a dem déposer visa, ñu may la visa, demal Canada wala nga dem Amérique dem. Bëri na fa woon ay boy yoo xam ne tey sont bien partis, ay Dubun, ay Pape Sène, ay ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañu dem seen yoon, ñu ngi gérer seen famille. Mais bëgg a toog ci làmb pendant 3 ans, 4 ans di naan am problème benn combat te nga am possibilité pour am visa dem sa yoon, non, loolu ay caaxaan la de.
Mais gisoon nañ ko mi pratiquer benn sport boo xam ne Chine loolu.
Ah, Japon, waaw, loolu maa ko fa yóbbu woon.
Waaw, léegi moom dafa arrêté wala ba léegi?
Non, mi ngi continuer loolu.
Koy continuer.
Non, Maodo moom avenir la en toute sincérité, te dinañ ko coacher teg ko ci yoon.
Waaye avenir bu dul bëre.
Waaw, mais dëgg mooy li ma la mooy lan, Maodo ñu koy moytu ci làmb génération moroom bëri bëgg ñu bëri ak moom Maodo.
Na may booy sens.
Non, dama la kan lay may.
Bu ko grand yi may woon sens.
Maodo presque ñi muy bëreel parce que ay magam rek la bëreel.
Waaw, mais fi ñu toll nii moom na dafa.
Maodo dafa toll ci maye sens. Maodo ku defagul dara ci làmb ji di maye sens.
Mais si 2 ans yi nii xale yi jóg nañ de.
Yan xale?
Bëri na. Xale lay wax léegi bëri na, moom jaar ñëwal.
Waaw, mais dama Non, dama la bëgg xamal Maodo fan la toll.
bëri na trop.
Xanaa ku def dara ci làmb mooy maye sens.
Mais
Loolu laa ko wax, man dama ne ko rakk boo gisul loo xam, gis nga làmb ji dafa yàqu. Boo ci gisul loo xam da ngay takk jóg. At yi xaaru la fi. Tu as une famille, am njaboot. Soo gisul loo xam nga dem sa yoon, dem dóori waar. Loolu moo fi nekk, te loolu lay conseillé bépp mbër boo xam ne da nga toog un an, 2 ans bëri woo. Làmb ji mafia moo ci nekk ak ay calculer ak ay tëj ay affaire. Te nag li fi nekk ci promoteur yi mënuñu promouvoir booy yi fi nekk. Il faut que état bi dugal loxoom ci làmb, gën a tax rib ci làmb ji pour faire avancer les choses. Mais mbër bu fi toog naan toog naa un an bëriwuma, 2 at bëriwuma, 3 at bëriwuma, soo amee possibilité pour takk jóg nga toog gën dem dimbali sa njaboot, parce que at yi du la paas, at yi du la xaar. Loolu lay conseillé bépp mbër ah.
Kii maa lay sant di la.
Mais yow fi la ëppee Maam Jaara day xaar prolongation.
Du ma xaar de, may ma, dama am lu ma soxla, lu ma la bëgg a laaj.
Maam Jaara, man maa jeex ak yow.
Mënoon a
Yaa ngi dégg ah? Maanaam yow ci àddina, gis nga àddina teranga la. Te yow xam nga suma xarit nga.
Dëgg la, yàlla.
Xam nga.
Law.
Maanaam loo gis ci
Dafa am lu ma bëgg a laaj. Mu tontu ma ci.
Maanaam moo jeex, day xaar. Ay question moo jeex. Yaa ngi dégg?
Commencé gu ma sax.
Maanaam di sant ñëpp.
danga maa yàqal. Santagoo de.
Di am mbégte.
Lawee kii santagul de.
Di am mbégte parce que tey dañu nekk ci wàccaayu final boo xam ne wax dëgg yàlla
dégg ko mu koy dagg di dem ci final bi.
Am final boo xam ne wax dëgg yàlla ndax Stade de Mbour ak Jaraaf, Jaraaf de Dakar.
Ki nga xam ne mooy Stade de Mbour.